Yeah, salaamaaleykum, Libidor la, doomu Casa bi, di leen jox tey seen first émission Zik Talent. Donc artiste en même temps animateur, di leen jaajëfal lu bëree bëri téléspectateur Zik TV yi, di jaajëfal samay caméraman, di jaajëfal sama réalisateur ak équipe type bi. Tey ñu ngi saytu Grand Yoff, dem pour defal benn interview ñaari artistes yoo xamante ne tey nekkatul ñaari artistes yoo xamante ne dañu di représenté si domaine musical bi côté Casamance, mais da siy baax tey ci defal leen benn interview, ñu gën a waxtaan si seen i projet, si seen i bagage yu bëri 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 bëri. Tey dañ ñëw seet si benn artiste bu tudd Khalil bu Afro Casa. Donc tour bi yàgg ngeen ko dégg un peu partout. Aussi keneen ki tamit mu dëkkee saytu Thionck Essyl, ñëw ba Ziguinchor, dem Khalil la ko dalal tey fii nii biir Ziguinchor. Donc mu tudd Leba. Damay bàyyi rek gars yi ñoom ñaar ku si nekk présenté boppam. Xam naa damay njëkk ñëw si Khalil, vu que ni moom moo dalal sama artiste Leba, donc moom la ñuy bàyyi mu njëkk a présenté wu. Jaajëf Khalil.
Ok gars yi, maa ngi lay bëggee Libidor.
Di la jaajëfal.
Di bëggee sama frère Leba Atiom.
Say.
Voilà, di bëggee équipe Zik TV, bëggee téléspectateurs yëpp, ñëpp ñi nga xam ne xam nga dañuy def seen lépp scotché wu ci Zik TV, ndax xam nañ ne actuellement nii ñoo ngi def job bu nice. Déjà lii nii dafa raar.
Dëggantaan.
Toogal artistes yi ci période bii nii di waxtaan ak ñoom dafa raar. Ñun dañuy gën a sentir ci kaw lii nii suñu importance ci dëkk bi. Donc voilà, sama waxtu du sore, damay bàyyi sama frère moom, xam nga, mu wone boppam tuuti avant ñuy avancer.
D'accord, donc kooku Khalil la bu Afro Casa, nekkatul ku ñuy présenté wu si domaine bi, si scène bi. Ñu bàyyi suñu copain Leba from Thionck.
Lébi, maa ngi lay nuyu.
Présenté wu.
Di nuyu sama frère Khalil. Di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan. Di nuyu mboolem jullit, xam nga, di nuyu waa Ziguinchor yëpp. Waaw. Yeah, it's your boy Leba aka Ñamba, you know what I mean, bro?
Aka Ñam.
Ñamba. Yeah, bro.
Yeah, mu ngi nice, mu ngi cool, mu ngi sanaay, mu nekk ay jeunes artistes yoo xamante ne tey liggéey nañu loo xamante ne tey Ziguinchor, Casamance, Sénégal, un peu partout foo gëstu gis leen. Mu nekk ay artistes yu am talent, yu am cafka, artistes yu garaaw yu mën lu ñuy def. Donc mu nekk contenté pour ñëw waxtaan ak ñoom, découvrir loolu leen gars yi. Donc Khalil, juste ma la doon laaj tey sama première question. Genre Khalil mooy kan tey? Su ma la laajoon kuy Khalil, loo may wax?
Boo ma laajoon kuy Khalil, man damay sawar a tontu question boobu noonu.
D'accord.
Ndax réponse la bi nga xam ne daanaka ñi nga xam ne yàgg nañu suivre musique casamançaise, art bi depuis fu mu tàmbalee, ñoom war nañu xam ma may kan. Mais dina am tamit ñi nga xam ne tout récemment la ñu commencé suivre, du ñu xam ma may kan.
Dëgg la.
Man yàgg naa dem ay émission di teewal lépp li nga xam ne mooy l'afro casamançaise.
Ok. Carrément.
Moo tax ma jëloon tur boobu noonu. Maintes fois ay émission yi nga xam ne toog naa ma ne leen carrément bés musique boobu noonu moom mooy fiy teg tànk.
Carrément.
Te naa bu boobaa naa yëkkati loxo ma ne l'afro casamançaise maa ko fi samp.
Dëgg bu leer.
Pour la première fois.
Si si.
Donc ma teewal ko, dem ak moom fu ne, sound yooyu di circuler ba tey mu am ay nouveaux talents yi nga xam ne mun naa ne tey foo mënta dugg ci Casamance, muy soirée ak leneen ak leneen ak leneen, afro Casamance la ñuy consommer.
Si.
Donc bu ma naree ci gàttal, bu ma waree wax nit ñi man may kan, damay ne carrément ni l'afro casamançaise imposé ko ci man la juddoo.
Dëgg ju leer.
Voilà.
Maanaam improvisation bi daal si yow la jógee, si yow la jógee. Mais tey su ma doon laaj ban année nga dugg si musique ak lan moo la poussé ba nga dugg si musique, et aussi avant ngay dugg ci musique, Khalil si lan la nekkoon?
Ok, balaa may dugg ci musique, foofu lay tàmbalee.
D'accord.
Ci études yi laa nekkoon.
Ok.
Jàng poésie mu doon li nga xam ne dam ko bëggoon quoi. Donc du coup, le fait d'écrire tout le temps, d'écrire, di bind, di denc ay textes, je me suis dit pourquoi lii nii duma ko def li nga xam ne nit mën na ko déglu. Ma dem au fur et à mesure may fréquenter ay gars yi nga xam ne ñoom am nañu lu as tuut ci musique.
Si, right.
Di jéem a xool d'abord instant yii noonu Ziguinchor pour nga gis studio problème la.
Dëgg la.
Fu ma war a dem pour fan laa war a dugg pour enregistrer produit yooyu noonu sax problème la ci man, xaw ma fan la.
Si si si.
Il a fallu ma wër Xam nga, ba dem dal ñef leen. Y avait ñoom Pes Niga Pes, waa Keeji Family.
Right.
Diggante yooyu noonu, année yooyu noonu, y avait Baye Heush et Almami.
Si si.
Ñu doon fréquenté ci diggante boobu noonu. May job, may dem di jouer, bu ñu demee programme may jouer live.
Mais boobu c'était en quelle année? Boobu ban jamono la woon?
Bi ma leen di fréquenté pour la première fois, c'était en 2008 2009.
D'accord.
Bi ma leen di fréquenté pour la première fois.
Ok.
Mais man bi may commencé ne damay jouer ay programme, di dem di ñaan gars yi may ma temps ma jouer, ma presté en live, c'était en 2007.
Ok.
Sama premier programme maa koy jouer Aumônerie Néma.
Right.
Deuxième bi ma joué ko Cereps, ay programme Fosco la woon quoi.
D'accord, si, right.
Ma dem ma enregistré premier produit ci kii Bayamin Studio.
Ok.
Donc du coup bu dee ne carrément telle année laa commencé, sama premier produit maa koy enregistré 2008.
En 2008.
2008.
D'accord.
Donc ñoom bu ma leen di commencé fréquenter dëgg dëgg dëgg, fekk na maa ak sama premier sound.
D'accord.
Donc di leen topp ci ay concert, di aussi di jàng ci ñoom ensemble, parce que doon nañu ñi nga xam ne jiitu nañ ma ci bagage yi.
Si.
Di leen topp, mais jamono yooyu hip hop 100% laa doon def. Ma dem ak ñoom.
Un rap quoi.
Dama doon rap.
Yeah.
Dama doon rap.
Gars yi, xam naa ni gars yi xamuñu loolu si yow de.
Non, dina am ñu ko xamul.
Ah.
Mais Biggi Benn moom dina xam loolu ci man, parce que am na suñ benn compil bu ñu def.
Biggie.
Ñun Keeji Family ak Black and White, benn crew bi nga xam ne après amuloon diire wu yàgg.
Si si.
Sound boobu noonu daan na ko joué ba barki Demba Ndiaye 2019 ci émission am Legalize.
Dëgg la.
Sound boobu mi ngi doon daw.
Si si.
Donc ba 2010 bu fréquentation bi demee ba commencé xaaw a dëgër, gars yi ñeneen ñi ñoom Flous di babeeku dem town, ñeneen di dem.
Si, waaw.
Ci la carrière solo bi commencé ñëw. Daf doon mën naa ne carrière solo bi daf ñu imposer boppam, parce que kenn ku ne school bi.
Si si.
Bon, moo ñu tas.
Waaw.
Donc du coup ma refusé wu 2010, ma refusé wu ci reggae music.
Ok.
2010 ba 2011 bi may refusé wu ci 2010 ci reggae music bi, maa ngi defaale en même temps afro bi, mais amul benn morceau afro bi nga xam ne joué woon naa ko officiellement concert. Ma dem ba 2012 di ma déposé au Festival international de la culture séeréer.
2012.
En 2012 pour mën a représenter zone sud bi. Donc dépôt yi ñuy commencé woon 2012, émission kii bi, festival bi waroon am, ñu repoussé ko.
Ok.
Ba 2013 première édition bi am.
D'accord.
Ñi jël ma étant ko war a représenter sud bi, ma dem avec appui mairie bi, ma dem représenter, ñëwaat. Demaat deuxième édition.
Si.
Représenté waat. Donc ma fa demee, foofu laa njëkk a tàmbalee jouer afro yi ma defoon.
Afro bi.
Ma gis ni que am dara la.
Naka la demee? Da nga ko improviser woon wala dafa jékki-jékki nii rek? Wala yaa Da nga ko programmé?
Ñëw.
Naka la demee woon quoi ba nga dugal style boobu?
Bi may jéem a dugal style boobu noonu, mun naa je cherchais, parce que jamono yooyu comme doole bi amutoon, dama doon wër li nga xam ne benn genre mélodie bi nga xam ne Casa na ci sentir boppam. Casa na ci sentir boppam. Donc ci ut mélodie boobu noonu laa dem ba dajak loolu quoi.
Ok.
Je me suis dit tiens, lii bu ma ko joué day nice.
Si si.
Ci sama lakk quoi.
Right, dëgg la.
Ma def ko. Tu comprends? Léegi ma ko defee dem yéeg foofu festival bi, comme jël nañ ma demee laa war a prester, ma yegg tey.
Ok.
Bu ma yeggee, gaa ngi doon def réunion, ñu woo ma, ñu ne ma ah yéen a ngi door a yegg si affaire yi noonu. Waaw, dañu guddee woon. Ñu ne ma ok, mais mun ngeen ñu may tuuti benn affaire, ñu xool yéen loo leen àndaale quoi.
Waaw, right.
Ma ñëw.
Phase test daal.
Waaw, maa ngi pënd ba c'est pas possible yoon bi quoi.
Waaw.
Ma ne waa ji jox ma micro bi, waaye jox ma micro bi, ñu teg sound bi joué.
Ok.
Bu ñu joué sound bi, lendemain bi la festival bi.
D'accord.
Ñi ñëw, gars yi woo ñu sur scène. Bu ñuy joué, DJ Prince bu RTS 1 mu ngi toog quoi, ak Pape et Cheikh.
DJ Prince, waaw. Waaw, Papa Cheikh.
Ñu ngi toog noonu quoi, jàkkaarloo ñun quoi. Bu ma joué deux morceaux reggae yi, may damay tëj ak afro bi quoi, parce que moom laa joué woon démb.
Si, si.
Bu ma ñëwee, balaa may ne waa ji jox ma afro bi, public bi, gars yi jotoon fekkee affaire bi.
Waaw.
Di ma ne jox ñu sound Kaleli bi, ci sound bi noonu la tuddoon.
Kaleli bi.
Waaw, gars yi di insister quoi, waa ji dugal sound bi.
Luy Kaleli, Kaleli?
Kaleli mooy genre nit wax ak yow nga ne ko kaar quoi.
Waaw. Ah, ok.
Comprendre nga?
D'accord.
Donc bu gars yi réclamé sound bi, ma joué refrain bi, dafa yomboon jàpp, public bi mu ngi doon aw.
Si si.
Ñu joué wàcc, bu ñu wàccee, DJ Prince ne ma: "Boy, kaay." Ma ñëw, ma ne ko, mu ne: "Yéen ngeen ne Casamance ngeen jógee?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Mais comment ça fait-il gars yi xam nuñ def ba xam sound bi ba ngeen ko clippé?" Ma ne ko: "Non non."
Si si.
Ma ne ko: "Sound bi démb lañ ko joué." Mu ne ma: "Déjà gars yi bëgg ko nii, ñi capté affaire yi." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Fekk si leen ma town, boo leen ñëwee naa xool ci li ma leen di dugal. An sa manager?" Ma woo sama gars ma doon manager temps yi, mu ñëw taxaw, ñu expliqué, mu jox ma numéro, ma yox, ñu doon dëggante. Mu may ne sound bi ne dina def affaire parce que déglu naa ko, sant naa ko, da ngay ñëw ma dugal la ci studio bu taxaw, ngeen joowaat produit bi.
Ok.
Ma ne mais après ça nga jéem a xool, ñoo jéem a xool nan la ñuy def nga génne mixtape wala leneen. Ñu doon expliquer waxtaan ba bi ma ñëwee expliquer ak sama benn grand, mu ne ma: "Idée bu mu la jox nice, mais est-ce que boo demee ba mu defal la sound bi, ba sound bi def affaire, est-ce que sa répertoire baax na pour mu tenir la?
Si, right, waaw.
Parce que il faut nga nangu teel a rétrograder. Di nga ñëw nga def dara, certes mu def boom, mais est-ce que sa répertoire li nga denc moom boo yeggee du la may?"
Gars yi nee nañu yéeg yomb na, mais des fa moo yomb.
Voilà, merci, des fois moo yombut. Bu ma expliqué loolu, ma woo ko téléphone ne ko: "Au fait, man waxtaan ak sama benn grand, mais lii la ma xelal." Moom mi mu ne ma: "Effectivement wax na dëgg quoi, parce que boo ñëwee tamit ma la boole ak gars yi, boo defee benn bu naay suñu la may temps pour nga ne non, may leen ma dem rooti ma ñëw. Donc bu amul enchaînement doo mën a tenir. Te instant yi booy nga coolul, mais garé sama numéro ba saa yoo paree ak at bu mu munti doon, bu dee maa ngi dund, fekk si ma temps." Donc noonu laa gën a lancé wee ci afrobeat bi, afro Casamance.
D'accord. Waaw, léegi damay xaw a jéggi étape yi tuuti.
Mhm.
Dama seetlu benn affaire tey, génération bu bees bi nii, maanaam yéen seen génération, pas bu bees bi sax parce que am ngeen ay rakk, mais dama gis seen génération da ngeen di valoriser léegi culture Casamance bi trop, de telle sorte que même si son yi sax da ngeen di utiliser langue Casamance bi, joolaa bi plus si seeni sound.
Mhm. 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 Si. Mhm. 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 Mhm.
Lan la quoi, luy secret bi si loolu? Lu tax ngeen visé wu léegi léegi si côté langage boobu noonu, côté joolaa bi? Parce que woon dama doon gis artistes yi bu ñuy jouer, maanaam xaw ma ndax complexe la, xaw ma ndax pour gars yi dégg leen moo tax dañ daan obligé làkk wolof pour gars yi dégg leen, I don't know.
Mhm. Si. Mhm. Mhm. Mhm.
Mais dama gis yéen léegi seen sound yi da ngeen di focaliser wu trop si langue bi, voilà, que par rapport ak olof.
Mhm.
Lan la lu xew?
Loolu lu yomb tontu la, parce que ñun acteurs culturels yi, du caage na ñoo ko waxtaan, mais xam naa ni kenn ku ne mu ngi yor loolu ci mayanam.
D'accord. C'est
Fépp foo gis ki nga xam ne d'abord du ma ne musical lay def, mais day teewalu hip hop, révolution la, révolutionnaire la. Donc complexe bu nekk ci nit yi daf ñu yàgg déranger.
right.
Complexe boobu daf ñu yàgg déranger. Donc du coup dafa jot ñun mu tàmbale si ñun, ñu jéem a xool nan lañ koy dindee ci gars yi,
Dëgg ju leer.
jéem a xool nan la ñuy def mu denc ci gars yi, parce que dafa neexut ci xol.
Si si.
Certes def nga sa musique, tout ça, affaire yi noonu. Tey noo woy woy ci olof mu tey mun naa la ko olof def sama sound,
C'est right.
dugal ko ci maquette bi muy daw, mais munuma woy ci olof luy gën a nice ki nga xam ne moo ko moom olof Njaay la nàmp, làkk bi boobu, langue boobu la làkk bu muy xale ba tey.
Defe naa ne loolu leer na de.
Donc sama li ma yor sama bopp pour ma véhiculer ko ci langue bi ma nàmp la gën a yombee.
Ah. Sa langue maternelle, si si.
Waaw, ci la gën a yombee quoi.
Dëgg la.
Donc ma jël benn texte par exemple bi nga xam ne bi ma koy xalaat ci joolaa laa ko xalaatee wala beneen làkk, ma ñëw bëgg a forcer pour jël samay mots, samay propre mots def ko ci olof, parce que musique dafa complexe,
Si. Dëgg la. Si si.
dafa complexe. Tey nga yor benn beat, nga inspiré ko ci joolaa, nga ne voilà, ok, léegi ndax pour mu gën a tukki, sound bi gën a circuler, bàyyi ma jéem a xool nan laa koy defee ci olof. Alors que tey fighting bi dem na ba toll fenn fi nga xam ne sant Yàlla, public bi dafa nangu léegi lu artistes yi di def, li nga xam ne mooy produit local yi.
D'accord, tegal sa baaraam foofu ma ñëwaat.
Mhm.
Nee na job nañu loo xamante dem na ba public bi nangul na leen.
Mhm.
Donc tegal sa baaraam foofu, damay ñëwaat si question boobu, dañuy continuer.
Ok. Mhm.
Ma jàll si sama beneen artiste, sama beneen invité, sama beneen frère la.
Mhm.
Donc mu nekk ku gëm boppam aussi, mu nekk koo xamante ne dafa bàyyi fu mu jógee ñëw ressourcé wu.
Mhm.
Donc ñëwaat Casamance et aussi li ma si gën a neex, il s'est imposé.
Mhm.
Ñëw na mu jaayante ko, imposé wu ba bokk. Leba, présenté wul ba pare.
Yeah, Libi, maa ngi lay bëggee di la siyaar.
Naka waar?
Di nuyu waa Casamance yëpp, si paayam di si ñaayam jëm ne saaful di la bëggee daal. Yow moom xam nga lu mu demee quoi, yaa ma gën a xam.
Non, man xaw ma dara de, xaw ma nu mu demee de. Waaw, man xaw ma nu mu demee, ñi lay déglu ñoo war a xam nu mu demee. Say téléspectateurs aussi.
Waaw. Ñamba ñëpp a ko xam tey.
Right.
Donc Khalil, maak moom xamante nañ sax, fekk musuñu taxaw nii xaman toog nii waxtaan nii quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Damay toog xam ne kee mooy Khalil, moom day toog xam ne kee mooy Leba. Sànq rek maa ko koy wax.
Right.
Donc mu doon loo xamante ne buñ gisantee tamit affaire bi rafet na trop.
Dëgg la.
Donc mënoon na demee neneen parce que ñun ñëpp ay doomu Casa lañ. Yow sax da nga koy wuyoo doomu Casa.
Right.
Donc ñun Casamance lañ am quoi. Man amul ku ma gën a dégg wolof. Sànq benn question nga ko posé sànq. Amul ku ma gën a dégg wolof ndax maa ngi yaroo ci lébu yi.
Si si. Waaw.
Man Wakaam laa yaroo.
Dëgg la.
Yeah.
Wakaam ñun ñoo ko ñaay. Sam père mu ngi Wakaam, samay rakk ñëpp Wakaam lañ nekk.
Dëgg la. Si si.
Donc mënoon naa ñëw imposer xam nga rek olof bi et tout affaire yooyu noonu. Mais bon, pour ñu waa Dakar di ma dégg, waa fii di ma dégg tamit, parce que ñun bëgguñu tamit yem fii ah. Bëgg nañ def musique internationale lañ bëgg a def.
Dëgg la.
Culture casamançaise lañ bëgg a yóbbu. Donc foog nga boole kook loo xamante ne message bi day jàll quoi. Gars yi nañ xam ne carrément kii lii lay wax. Moo tax man li ba may rap man joolaa moo siy ëpp, mais olof bi dama ko siy def pour xam gars yi xam ne carrément ah sawaay fii lay waxee quoi, waaw.
Dëgg la. Leba mu nekk benn artiste boo xamante ne man déjà bu ñu xamante yàggul.
Yeah.
Conke si lañ xamante si benn concert. Donc ma gis la, ma nangu. Waaw, parce que talent bi moom jarul sax tricher. Bu dee mu ngi si yow, day feeñal boppam naturellement.
For real.
Après nga ñëw nekk benn artiste boo xamante da nga ñëw rek imposé wu.
Yeah.
Secret bi naka la quoi, nan la demee? Foo jugee?
Amul, amul.
Fan nga jugee ba nga ñëw rek? Xam nga gars yi, man pour te dire la vérité, ñu bëri gisuñu Leba ba muy nekk Leba bu ndaw di raam de. Dañ jékki-jékki rek Leba wasin nii seen kanam.
Yeah. Yeah. Gis nga talent, talent du dañ naan ah, musique du biir quoi, day wasin.
Kenn comprendre naka la nag.
Musique du biir, day wasin. Tey son bi lay tàlloo yow, bi lay tàkkaloo, son bi lay tàkkaloo yow xamoo ko. Nit mën nga def sound nga jàpp ni sound bi bu génnee day def bëm, mu génn flotte. Nga def sound mu ñàkk fayra, nga ñàkkal ko fayra, mu génn def bëm. Kii xam na bu baax li may wax.
Dëgg, dëgg bu leer.
Dëgg ja, dëgg la, right.
Yaa ngi comprendre? Donc fii moo tax man du ma xeeb artiste quoi. Artiste bu xewee da nga koy nangul ne carrément kii moo xew.
Dafa xew quoi, si si.
Waaw, da ci nekk.
Right now.
Temps moo jot rek, yow sa temps dina jot. Comprendre nga? Leba mu ngi doon booy Casa, juddoo Thionck-Essyl.
Conk si.
Thionck-Essyl laa juddoo.
Di jaajëfal waa Thionck Essyl aussi, di
Waaw.
Yeah, si.
leen big up lu bëree bëri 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 bëri.
Thionck-Essyl di sama town, ma koy baakoo quoi. Fu ma dem man Thionck laay represent.
Thionck Essyl dëgg lu leer.
Di represent Casa, di represent worldwide, you know what I mean? So ma juddoo Thionck-Essyl, jàngee fa ba sixième, jugee Thionck-Essyl dem Dakar.
Ok.
Entre temps dama doon dem Dakar vacances di ñëwaat.
Si.
Ma dem Dakar ci sama papa, fa laa jàngee, jugee fa dem Thiès, fa laa jàngee def seconde, première, terminale.
Ok. Dëgg la.
Ma am fa sama bac scientifique. Loolu ñu bëri xamuñu ko.
Ok. Dëgg la.
Fa laa jàngee première année, deuxième année ba sama master.
Macha Allah.
Thiès laa ko defee quoi.
Mais kañ la musique bi, kañ la virus bi dugg?
Yeah, loolu foofu laa ñëw bëggoon ñëw léegi nii.
Waaw, dañ koy.
Ba may nekk Dakar, ma yaroo ci famille boo xamante ne musique kese la ñuy def.
Ok.
Ñun musique lañ daan dund. Sista Fa ma koy bëggee de passage.
D'accord, Sista Fa.
Sama grande sœur la.
D'accord.
Ñu yaroo ci kanamam, muy def ay concert, ñuy ànd ak moom. Ma commencé break dance ba may nekk Thionck-Essyl.
Ah, dance.
Yeah, ma commencé break dance.
Après ñu woon tuuti say say talent si break dance bi aussi. Dafa méttiwoon moo tax nga bàyyi wala?
Yeah, ma commencé, non du loolu sax, mais jàng bi moo ma ko imposé woon, ma bàyyi.
Ok.
Mais par la suite ba ma demee en 2014, ba may am sama bac, fekk na maa ngi doon bind samay texte et tout, di freestyle, di gars yi naan ma non boy fils ni ngay tegoo ci beat dafa garaaw et tout affaire yooyu noonu. Mais jamono yooyu bu mbeet moo xewoon.
Dëgg la.
Bu mbeet moo xewoon quoi, ay drill trap yi nii yëpp xewul woon.
Ok. Si si, right.
Ñu dem ba 2014 trap bi di dominer, ñu commencé encore di freestyle biir université affaire yooyu noonu. Gars yi naan ñu non da ngeen war a rap, da ngeen war a def lii, da ngeen war a def lii. Xam nga rek, booy xool 2015 laa njëkk a bind, laa njëkk a dugg studio. Ba ma duggee studio fekk sama yenn boy yu nekk Thionck-Essyl ñoo doon def sound, nit naan dañ koy tuddee Thionck-Essyl.
Ok.
Ba ñëw Booy amoon problème refrain, ku leen di téye refrain bi, moo doon woyantu refrain bi, affaire yooyu. Ñu ne ma non booy, ni ngay tegoo ci refrain bi, non dafa yomb, affaire yooyu noonu. Ma ne leen non, yomb na, neex na téye quoi, mën ngeen ko téye noonu. Ñu ñëw pour dugal ko, ñu am problème pour dugal ko, ma ñëw téye refrain bi. C'était en 2015, maa ngi koy fàttaliku bu baax. C'était Grand Yoff la woon, ci studio kii waay nu mu tudd sax, G Side, G Side, borom Grand Yoff. Booy xool foofu, à part Dip moom la.
Si.
Yeah. Foofu laa enregistré sama premier sound. Après xam nga rek, featuring yi di daw, featuring yi di daw et tout, affaire yooyu noonu.
Yeah.
C'est le plus encore avec les jeunes de Thionck Essyl yu si bëri, parce que ñoom laa doon fréquenté au temps kii Dakar et tout, affaire yooyu noonu. Yeah.
Noonu la demee. Donc ja defe naa ni moom rek il s'est présenté aussi, Khalil aussi présenté wu na. Amaana jot ngeen comprendre lu bëri si ñoom, parce que man moom laajatuma pour man damay laaj pour ñii leen di seetaan. Man moom xam naa leen bu pare.
Yeah, for real.
Voilà, yow tey am na benn wax bi ma waxoon bi ñuy nekk Thionck Essyl, bi ñuy gisante.
Yeah.
Da nga ñëw def lu garaaw, nga ni ma fi nga nekkoon Dakar, du ma wax lépp, am na ki la ne demal ressourcé wu.
Yeah.
Demal wuti ji base.
Yeah.
You know, yaa ngi fàttalee ko bés boobu.
Yeah.
Loolu tax nga ñëw wuti ji base, mais waaw, bàyyi ma bàyyi la nga répondre si loolu ba pare.
Loolu dama koy béggee de passage sama benn grand bu tudd Jean Berlin.
Jean Bernard.
Mu ngi Allemagne jamono jii nii. Moom ma njëkkoon wax ne ma demal Thionck Essyl. Mu ne ko conk, mu ne ma waaw. Fekk maa ngi town, xam nga boo nekkee Dakar di rap di ko toj affaire yooyu noonu, nga naan déedéet non, maa fi teg tànk et tout, affaire yooyu noonu.
Si.
Benn instant xaw ma nu mu demee quoi. Ba ma nee ñëwee conk, dama ne woon tekk noppi. Ma dajale booy conk yëpp, booy di musique, def ak ñoom benn sound. Pour te dire, sound bu lay taal wala sound buy def buzz doo ko xam.
Si.
Sound bi dañ doon toog nii rek, mooy loolu, may fo maag sama benn grand ne ko ene ji suumuti be kan waa suumali me be kan waa suumali kumbanding ana sumto me lobole sum sumpak.
Aye, sum sum pak bi.
Yeah.
Right, sum sum pak.
Sound bi noonu ñu dem enregistré ko, man dama ko fàtte woon sax. Ma jékki-jékki ba affaire bi di daw ci dëkk bi, ku nekk di ma woo naan ma booy seen sound bi, seen def lii, seen lii, seen lii.
Dégg affaire bi daw.
Gars yi commencé def ay challenge bi, mu envoyé affaire yooyu noonu, ñu koy posté noonu. Kabi ñëw Thionck Essyl.
Kabi.
Waaw,
Si.
Ok.
aka number one, maa ngi koy bëgg de passage aussi.
Si si.
Mu ñëw Thionck Essyl, yéen a àndoon sax, mu ñëw, yéen di ngeen dégg sound bi, moom ci lañ xamante.
Waay.
Ok, si.
Mu ne booy bi kan la, ka mooy woy nii? Fekk maa ngi sol ba tippët ci Joola lañ koy wooyee quoi, ci amanca ambac ci lu muy sol noonu, ma koy sol di yëg ci kaw seen, parce que man damay représenter sama gox.
Si.
Su ma nee damay ressourcé wu, da ngay ñëw joxe lépp. Casamance laay représenter, loolu laay joxe, you know what I mean?
Si, right.
Ñu ñëw jouer suñ sumpak bi. Après number one woo ma ne ma non booy, affaire bi dafa nice et tout, affaire yooyu noonu. Après par la suite booy xool lépp fa la jógee, ah famille bi fa la commencé, ku nekk connexion bi et tout, affaire yooyu noonu.
Jàll, waaw, si.
Ma ñëw tamit Casamance, fekk fa sama benn grand bu ñu wooyee Albader, mbaar mi entertainment. Ku wax ku xam hip hop, ku xam
Yeah, Albert
Si, si.
hip hop Casamance,
di ko jaajëfal de passage aussi.
Naa ko bu baax, si.
waaw,
Di la xamal ni dinañ ñëw Thionck Essyl seet si la un jour, incha allah, mu nekk artiste bu
Si.
ku xam hip hop Casamance xam ni Albader bokk na ci ñi ko indi ba fii nii mu toll nii.
talentueux. Yeah, Albert, respect à lui.
Waaw, parce que ñoom ñoo tegoon Mbatin Entertainment fële Bignona et tout, affaire yooyu noonu.
Dëgg ju leer, si si, right.
Albader maa ngi xamante ak moom yut kii nu mu tudd sax Facebook, te xamul ni sax man booy conk laa, ci ay freestyle yi ma doon posté Facebook. Mu envoyé message ne ma booy na ko mu nice affaire yooyu, ma ne ko nice. Mu ne ma booy mën nga rap, ma ne ko merci waay grand bi et tout, affaire yooyu noonu. Ma ñëw Thionck Essyl fekk ko fa, njaboot jabaram sama mbokk la ndeke.
Ndeysaan.
Xoolal loolu rek.
Si.
Ñu ñëw def benn sound fii wóoratul,
Fii waratul.
ñu continuer ko ba mu def projet et tout, affaire yooyu noonu. Xam naa ci kanam naa ci gën a indi ay leeral et tout, affaire yooyu noonu, waaw.
D'accord.
Ok.
Looloo indi affaire yi ba fii.
Rightly.
Yeah.
Mais balaa may jóge si yow rek, après yow base bi ñu daan wax, ndax gis nga ko wala gisuloo ko?
Ba ma ñëwee Thionck Essyl ba loolu noonu am, ba explosion boobu noonu am, ci laa ne man ba ma nekkee Dakar ma doon caaxaan.
Dëgg la.
Ci laa xamee lu bëri ci aar.
Parce que man damaa gis Thionck Essyl fu ñu la teg.
Waaw, ci laa xamee lu bëri ci aar.
Waaw, gis naa loolu.
Man conk dañ ma boot ne ma carrément yow yaa fi ne, comprendre nga, buluf buluf ku fay rap man ngay jàppale. Tupac man maa ko daaxa rap.
Dafa leer.
Waaw, loolu dama koy ndamoo quoi. Du loo xamante ne damay toog fépp di ko wax, mais rap bu dee rap kese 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 kese, Casa gisuma ko ma fi dàq rap.
C'est rightly.
Parce que bu fekkee rap ci wolof mën naa ko, Rap ci joolaa dégg naa.
Dëgg la. Dëgg la.
Joolaa moo ma nampal quoi.
C'est rightly.
Waaw, dama koy def, ku ko weddi nag, incha Allah dañ ci teg sa bët quoi. Yow xam nga li may wax. Comprendre Waaw.
Man xaw ma de, man man duma artiste de instant, man animateur la.
Yow jot yow jot nga yow jot Moom jot na dégg li di ñëw.
Waaw.
Waaw, donc ñu nekk ci yoon quoi, xam nga rek.
Waaw. Dëgg la, jot naa déglu ay projet am, doguma ko. Jot naa déglu ay projet am quoi. Mu nekk ay affaire yu dóob, ay affaire yu carré, te lu muy def daf ko mën. Man sans triche quoi. Dëgg rek laay wax.
Si.
Voilà, am na talent bi, looloo ko may li mu am tey. Parce que tey gis naa ne Ziguinchor sax léegi dañ ko commencé nangul. Dépassé na léegi ay cadre Thionck Essyl.
Si.
Sama bi may gisante ak moom daf ma ne conk mooy la ñu wuti, day ñu wuti base. Mais dépassé na léegi conk. Tey ñu ngi koy woo un peu partout.
Si.
Di jouer ay concert ba CICES. Gis naa ko un peu partout, tase nañ fu ne. Mu nekk gëm boppam. Na ñëwaat, naa ñëwaat si yow.
Si.
Léegi léegi. Yow sama copain, yaa ngi wax sànq si cadre nangul public bi, n'est-ce pas? Fa la ñu yemoon.
Waaw, public bi nangul nañu.
Waaw, dama gis ni ay jamono Ziguinchor, boo nekkee artiste, boo wootee pour gars yi feeñu la day métti.
Si.
Ay jamono concert, benn kulu ngay dégg wala ñaar ñoo fi tegoon tànk. Bu dul ñoom kenn du dem, gars yi dañu jàll ñu dem soirée.
Si.
Mais nan ngeen liggéeyee ba changer loolu, ba gis léegi, ba ma gis léegi ni public bi léegi ko am na ñu si ëpp ñoo xamante ne concert sax moo leen gënal soirée. Na la ngeen job boobu noonu mu demee?
Bon, job bi métti yoon na.
Parce que yow su ma juumul def nga ren benn concert.
Waaw.
Te gis naa nu mu meloon. Waaw, liggéey bi naka la demee?
Métti yoon na, mais gëm kese. Gëm ak imposer lu ñuy woote. Parce que y avait bëroon na li nga xam ne jotoon na fi xew. Li nga xam ne certes ça faisait mal, mais gëm lu ñu doon ak bëgg a arriver moo waral maintien yooyu noonu. Xam nga yoon boo munti gis bu ne bi nga xam ne ci kanam day neex, day bëri épine.
Dëgg ju leer.
Yàgg nañ fi samp ay concert. Man fekkee naa fi ay concert yi nga xam ne da ngay dem jouer sax, moom mooy nga yow concert bi samp nañ ko depuis 21 heures ba 4 heures du matin, lu fa nekk mënul ëpp 15 personnes.
C'est right.
Demoon naa benn programme bi ma joué woon Colobane. Gis nga moom, xam nga moom mooy may joué ba ñaata personnes ñoo fa nekkoon? Deux personnes ñoo fa nekkoon, deux.
Si programme bi.
Waaw. Ma nekkoon foofu ak kii, comment dirais-je, waaw, waa ji DJ la woon Sud FM, Dan Massa.
Dan, waaw, grand Dan, di ko jaajëfal lu bëri.
Waaw.
Liggéey na lu bëri moom tamit.
Ok, waaw, job na lu bëri.
Macha Allah.
Moo tiyoon mic bi quoi.
Dëgg la.
Donc artistes yi desoon yëpp gaa ne non, ku mu woo gaa ne non, garaawul garaawul, mooy cool ba am sedd quoi, fekkee ñëpp ñibbi nañu quoi.
Right.
Est-ce que comprendre nga? Sama tour jot, mu woo ma, ma yëg quoi. Ma ne ma da ngay joué, ma ne ko damay joué. On ne acca mic baa ngi noonu, ma jël mic bi, ma ne gars yi certes maa ngi ñëw joué quoi.
C'est Est-ce que
Ñaari nit a fi ne. Mais xam naa ni ci ña ñu ñuy déglu ëpp na ñaari nit quoi.
C'est
C'est leer na ma ne am na ñu tëdd seen seen biir néeg yi.
Waaw, Dëgg la.
Yéen a ngi cons.
Dëgg la.
Parce que ay complexe ngeen. Mais cons leen après tomorrow bu ma rombee ngeen ne ma mais démb dëgg naa ngay joué, mais di nga joué nice.
C'est
Mais pour mu gënoon nice, courage bi gën a dem, ngeen ñëwoon fekkee taxaw quoi. Ngeen xam ni que mission bi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Right.
Ba pare ma joué ma wàcc. Donc métti woon na. Ñu ñëw bu ñuy commencé gis avancement yi, parce que lan la, dafa am public bu bees bu juddu, il faut ñu wax ko quoi. Lii nii yëpp du ñu fi newoon dëmb de, c'est-à-dire complexe yi nekkoon fii dëmb.
Si.
Ñoom ñooy kon ne nekk ay complexe ba tey.
Ah ok, kon gars yi dem bi jamono yooyu noonu, gars yi ay complexe leen.
Ay complexe lañu.
Si. Complexe lu tax complexe Si.
Mais gis nga booy yu ñu doon fekki ci primaire yi, di jouer ak ñoom. Booy ñu daan fekki ci CM yi, di jouer ak ñoom.
Waaw, xale yi. Waaw, dëgg la. Fosco yi.
Waaw, ñoom ñoo mag ak gëm-gëm boobu noonu.
Macha Allah, si si.
Tey ñoom ñoo koy représenter fu ne.
Yeah, for real.
Ñoo ko yóbbu, ñoo yóbbu lépp ba town.
Dëgg la.
Ñu ne yëg nañu kaaw ba, ñoo ko yóbbu ba kaaw ba.
Waaw, parce que dama gis benn changement de morphologie. Gars yi léegi dañu am benn ngëm-ngëm bu ñuy doxee quoi.
Voilà.
Léegi dañuy représenter seen artiste bi nekk si biir site bi. Par rapport ak jamono yu njëkk yi nga xamante ne da ngay rus sax déglu sa artiste bi nekk fii.
Jamono, voilà. Merci.
Da ngay préférer dem jëli ji artiste Ndakaaru déglu ko, moo lay gënal ki fi dégg.
Merci.
Lan moo ko doon waral loolu noonu?
Non, loolu sax parce que réponse bu vaste la. Kenn ku ne yaa yor sa complexe, yaa xam lu ko waral. Ñun luy suñu mission Mooy jëm ko dindi. Comprendre nga li may wax? Mais bu ñu demee ba ñu gis ni que ñoom ñi nga xam ne daanoon nañu complexe ci loolu, ay complexe lañu ci loolu noonu, bu ñu demee ba gis ni que booy yi nga xam ne Ñoo téye dëkk bi instant bi nii, ñu ngi cons loolu noonu, ñoom ils sont obligés ñu topp.
ñu ngi jóg. Sont obligés, amuñu choix bi.
Waaw, mais secret pour man, secret bi fu mu jógee mooy bu ñu doon fekki booy primaire di leen gëmloo ni lii mooy seen musique. Nga taxawal par exemple benn Fosco, gisoo fa benn artiste bu joué leneen lu dul gars yi fa ñëw yëpp, lu ne ci dëkk bi la ñuy teewal.
Dëgg la.
Nga circuit primaire nga am loolu noonu ba CM2, nga dem CM nga am loolu noonu, ba troisième nga dem lycée. Yow gis nga dernièrement lycée bu gën a mag ci Ziguinchor, lycée Niago. Léegi bon, dañ doon indi ay artistes nord yi nga xam ne bu ñu ñëwee ñoom kese ñuy joué. Mais léegi seetlul quoi, ça commence à changer. Bëri na seen programme yi nga xam ne booy fii la ñuy woo, fay leen cachet ñu joué. Certes ba léegi loolu peut-être des na, parce que noo def ñu indi la benn artiste.
Waaw, doguma la nag.
Mais yëf yi mu ngi changé.
Doguma la. Certes que yëf yaa ngi changé. Mais même ren defaat nañ ko xaw ma.
Waaw, loolu lay wax daaw.
Du ma tudd tur artiste bi.
Waaw, daaw defaat nañ ko.
Mais ñu ngi si ñoom. Toujours ñu ngi si.
Si.
Léegi à travers ça, benn Khalil boo xamante ne lu mu am mu ngi koy def si musique. Mu ngi koy jaayante, am na benn code de popularité. Lan moo tax Khalil duñ ko jege, fay ko cachet bu muy laaj, mu ñëw tax defaral leen seen événement? Complexe boobu noonu man laa xamul lu koy waral tey.
Man je me dis toujours, xam nga li nga xam ne masse la, foo gis masse fu ne, bu amee mauvais dirigeant rek day am tout le temps luy des. Est-ce que comprendre nga?
Si, si.
Tey boo jëloon 30 personnes ñi nga xam ne gëm nañu ñun lu ñuy def fii, nga génnee ci kenn, mais moo diriger masse boobu noonu, bu joxoñoo lii rek day doon loolu. Est-ce que comprendre ma la wax? Loolu du ma am complexe di ko wax. Daaw bu ñu indee artiste boobu noonu, boo ci jegee ki nga xam ne ci bureau bi la nekk, laaj leen ko yan problème nga am ak élément Afro Casa. Laaj leen carrément quoi, parce que bu ñuy tàmbalee dañ ma woo négocier cachet, ñu waxtaan cachet. 2 jours après moom kenn si ñoom seen élément mu ñëw ne ma: ah mais ñu ngi waaj a indi diw quoi, mais temps lañ ko fay cachet. Ma ne ko bu leen ma woowaat.
Carrément.
Bu leen ma woowaat. Mu jox benn surveillant sama numéro, surveillant bi woo ma. Ma ne ko xam nga luy problème bi, te xam naa ne surveillant baa ngi foofu ba léegi, émission la. Ne ko carrément respecté wu leen artistes yi nekk sud. Boo leen ñu respecté woon, man cachet bi ma la wax ak par rapport bi nga fay artiste bi nga indi, doo sax jéem a négocier, doo sax jéem a ne wàññil quoi. Ma ne ko mais gëstu leen seen doxalin, parce que bu gis ngeen booy ngeen yor foofu noonu yëpp. Ma ne ko ba heure concert bi ñuy xool, boo fayee cachet ba jour programme bi ñu xool, après lendemain programme bi nga woo ma, nga ne ma programme bi bu muy daw yëpp yan artiste ñoo gën a yëngal. Après nga wax ma ne sa artiste bi nga indi def na loolu wala deful loolu. Est-ce que comprendre nga? Ma ne ko tey booy nekk lycée yëpp, koo ci jël ku ne classe boo munti jël bu ne, majorité bi day cons musique Casamance, dañ koy fecc, dañ koy bëggee. Artiste bi nga indi hip hop lay def, sa majorité publique duñu cons hip hop. Yaa ngi koy fay cachet bi nga xam ne leer na ma artistes locaux yi ngay jox weccet, lu ñu fay def ci sa programme du sax def moitié bi. Ma joué ba pare, bu ñu joué pare war a ñibbi encore, patienté leen, coow amaat fa. Moo tax ma ne la boo leen laajee nan la fa demee ak élément Afro.
Right, ça yaa ngi dégg question bi. Donc yow mii sax dal na si, voilà, am nga si wàll parce que artiste nga.
Bon. Man
Donc voilà, loo ci xalaat?
Afro, bon, Khalil, maa ngi lay béggee tamit, xam nga rek, di la encourager bu baax. Parce que booy xool bu lu tax ma koy encourager mooy ñun rappeurs yi dañu am benn jikko quoi. Mooy jàpp ni lépp rap la quoi. Keneen kuy def leneen rek baaxul. Surtout loolu. Dama ko seetlu surtout fii nii.
Si si.
Surtout fii. Booy xool sud la ñuy gën a respecté yeneen artistes yu def leneen que fii quoi.
Fii dañuy bëgg di jaay gangster et tout affaire. Tupac dee na bu yàgg.
Mhm.
Right.
Waaw, Tupac dee na bu yàgg.
Dëgg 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 bu leer.
Te buñ jàpp ni rap moo rey Tupac quoi.
Mhm.
Rap reyul Tupac.
Mhm.
Donc nañu dellusiwaat xel yi quoi, xam ne carrément ci aar nga nekk, nangu lool keneen lu muy def.
Mhm. Merci.
Waaw, loolu dama koy faral di gis
Waaw,
Dëgg dëgg bu leer nañ.
gangsta gangsta lu bii, xam nga,
Mhm.
voilà, gangster gangster lu bi et tout affaire yooyu noonu.
keneen ku def la ñu ne non, kooku fake
Si.
Koo gis mu sol ay tuba yoo xam ne 54 kaña xaj nañ ci ak 28 bëy.
la.
Non, doo xam quoi.
Saa yi bu ruubee gars yi de.
Non, man lu ma fil, non, bizarre, man bizarrement lu ma fil laay def.
Dëgg bu leer la wax de, dëgg bu leer si. Mhm.
Xalil bu ma woon ci Afro Casa ñu def ko, yow boo ma woon ci bitu mbalax ñu def ko, keneen ak keneen ak keneen ak keneen, parce que artiste là d'abord quoi, balaa may doon rappeur.
Si. Mhm. Mhm. Right now. Mhm.
Si.
Dëgg bu leer nañ si.
Comprendre nga?
Mhm.
Mooy loolu, whatever, jazz, blues, lu ma la neex defal ñu def.
Mhm. Mhm.
Mooy loolu quoi, art la quoi.
Mhm.
Comprendre nga?
Ouais.
Donc bu kenn tëju ci concept ba yow nga war a ñëw exploser concept bi, ñu fay la xaalis, ñu ne non, fii rap moo fi daw et tout affaire yooyu.
Voilà. Mhm. Si si, voilà.
Mais public bi bu fekkee loolu li ngay def moom lañ bëgg, mooy loolu.
Voilà, merci. Mhm.
Du demee noonu, parce que concert booy xool, yow am na ñoo xam ne yaa tax ñu ñëw, Léba am na ñoo tax ñu ñëw, keneen ak keneen ak keneen ak keneen.
Si. Mhm. Mhm. Mhm.
Donc du ñu xool non benn kii mooy affaire bi, non ñu jël xaalis bi yëpp jox ko mu dem, déedéet.
Si. Mhm.
Kon moom mu ñëw jouer concert am ba pare dem yoonam moom kese, ñu xool ba xam dina fees wala dina demee du demee neneen.
Mhm. Right now. Mhm. Mhm.
Donc yaatal affaire yi quoi, pour man du question de gëm sa bopp de, du noonu, mais gars yi koy organiser, maanaam surtout promoteurs yi,
Mooy dëgg right now. Mhm.
Voilà,
Promoteur yi si.
ñoo comprendrewul affaire bi mu demee.
promoteur yi. Mais ñun, est-ce que am nañu ay promoteur?
Bon, am na ay promoteur, am na gars yu koy jéem de, gis naa gars yi am na ñu koy jéem moom mooy loolu.
Fan lañ ne? Ah, bu fekkee promoteur am na moom, wax leen ma ko rek, man dinaa ko seeti def ak moom émission.
Parce que promoteur, waaw, parce que tamit promoteur boo nee man promoteur laa, yow tu promouvois quelque chose en fait.
Mhm. Mhm. Si.
Bu fekkee yow t'es là pour promouvoir la musique de la Casamance, ngay favoriser ñeneen, loolu c'est
Mhm.
Donc loolu, cause pour laquelle ma ne la, est-ce que fi am
un peu contradictoire quoi.
Contradictoire waaw.
na ay promoteur?
Waaw, loolu la quoi.
Parce que dañuy naan ay promoteur lañ.
Si.
Promoteur, c'est faire de la promotion des artistes qui sont là, nga promouvoir leen.
Mhm.
Mais da ngay nekk promoteur, nga dem jëli ji artiste Ndakaaru, fay ko cachet, ñi fi nekk nga jël sa tànk teg ko seen kaw.
Mhm. Si. Mhm.
Loolu kooku du promoteur. Man considéré ma leen comme ay promoteur. Man du ma fenn si émission laay waxee te Zik TV ñëpp a koy seetaan.
Si. Mhm. Si.
Mais dañuy wax dëgg te Yàlla tax.
Mhm.
Tey man sama xalaat, pour man ñun amuñu chance, yéen amu leen chance kay, parce que man du ma artiste. Pour man yéen amu leen chance côté boobu.
Man je peux comprendre quelque chose, ah, mën naa comprendre leen.
Mhm.
Mooy Libidor, yow nga teg concert yow en tant que artiste, wala Afro Casa teg concert en tant que artiste, plein air wala entrée whatever, nga woo ma, ma ñëw play li may play.
Si. Mhm. Mhm. Si.
Boo amee xelu jox ma au moins déplacement, ne ma am fal lii déplacé woo ko,
Mhm. Si. Mhm.
xam nga, parce que ak tamit dafa am quoi, nañ ko sóoraale.
Waaw waaw dëgg. Mhm.
Comprendre nga? Au moins lii déplacé woo ko yow en tant que artiste, ma xam ni yow da ngay jéem a xool sax na ngay booster sa carrière, au moins li ngay am ci concert bi nga xaw ci xool ni ñu noo ciy génnee clip et tout affaire yooyu noonu.
Mhm. Mhm.
Boo gañee du man maa gañee,
Si. Mhm.
Dëgg la.
doomu Casa laa.
Si dëgg.
Donc bu fekkee aaru Casa moom mooy moo ma ñor, xam nga rek mooy loolu quoi, naa dawal compréhension.
Si.
Mais benn ndoxandeem du jógee fa la ñëw teg concert am, woo artiste bu mag, jàpp ni kooko ñu sut ñun.
Waaw, c'est
Te fi ñun fii bu gars yi déglootul Rihanna, ñu ñoo tax, parce que ñu ñooy teg ay sound
Waaw dëgg. Mhm.
dëgg la.
Si.
yoo xam ne gars yi dañ koy déglu.
Waaye si.
Mhm.
Comprendre nga? Donc boo indiwoon Rihanna sax fay ko 100 milliards bu la neexee, ñun bu ñu la tegalee suñu cachet tam fay ñu.
Waaye
Waaw, right now.
Voilà, wala nga bàyyi Rihanna ñëw jouer concert am pare dem ñibbi, ñun ñu toog suñu gàlle.
Si ñu xool nañu si. Mhm.
Comprendre nga? Mais ñoom ñoo comprendre quoi le mot promouvoir, xam nga rek moo tax ñu ne promoteur.
Mhm. Si. Mhm. Mhm.
Donc booy promouvoir, da ngay promouvoir quelque chose. Bu fekkee yow da nga nekk fii pour promouvoir ñeneen, amul problème, mën nga promouvoir ñooñu noonu, mais il faut respecter les gens ñi fi nekk quoi.
Mhm. Si. Mhm.
Waaw, man je le dis pas contre personne, mais sama avis laa nekk di si joxe quoi.
si carrément.
Mooy dëgg, mooy dëgg.
C'est ça.
Mhm. Right now.
Waaw, noonu lay demee comme chaque fois. Ñoo ngi nii biir Zik TV seeti samay ñaari ndaanaan yu mën lu ñuy def yu carré.
Mhm.
Te defe naa ni ba fu ñu toll ni débat bi mu ngi carré, mu ngi nice.
Mhm.
Artiste nag ak foo muti nekk dañ lay seet si, incha Allah def ak yow benn émission. Voilà, damay ñëwaat si sama copain. Xam naa ne nag question yi nag dina ko xaw a lal som, parce que dina nekk ay te question yu sensible, mais foog ñu waxtaan si aussi, parce que mënuma waxtaan ak yow ba pare te dum la laaj gas.
Mhm. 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 Mhm.
Waaw, gas laa la bëgg a laaj, comment ça s'est passé? Parce que ñun ñi xam Afro Casa, ñaari artistes lañ xamoon.
Mhm. Mhm.
Man mii di wax ak yow aussi loolu laa gisoon.
Si.
Donc ñu ànd un peu partout si ay concert, tase nañ fu ne.
Mhm.
Donc après ñu jékki-jékki gis branche yi, ku nekk demal boppam, kii di def carrière solo, kii def carrière solo.
Mhm. Mhm.
Lu xew? Parce que am na ñoo xamante ne jusque là may wax ak yow, ils ont rien compris.
Mhm.
Voilà, am na ñoo xamante ne ba léegi amuñu chance su Xam luy problème bi, dañu naan Libidor, ñun dañu gis ni saa ak léegi moom saa gisatuñ leen concert. C'est quoi le problème? Man mii di wax maîtriser wu ma dara. Donc pour man, Olof Ndiaye nee na nettali si làmmiñu boromam la gën a sete, xaw ma nu mu dawee noonu. Voilà, donc ma lay laaj, c'est quoi, lan mooy problème bi? Voilà, ñu waxtaanee ko fii.
Bon, question la bi nga xam ne peut-être ñi ko posé bëri nañu.
Dëgg la.
Ñi ma woo aussi ci loolu bëri nañu. Di ma ne carrément actuellement presque léegi mu mat at.
Si si.
Programme yi mag yi yëpp, yow kese la ñuy gis.
Dëgg la.
Tu comprends? Donc fi may njëkkee mooy Afro Casa reste un groupe.
Reste?
Toujours un groupe quoi.
Carrément.
Comprendre nga li may wax? Benn élément moo détaché wu te lu tënk Afro Casa, ñu ci gën a fës la ñi gënoon xam, mais ëpp na Khalil ak Gas.
Si si.
Comprendre nga? Def naa émission Zik TV, femme bi loolu la ma njëkk a laajte.
Dëgg la.
Ne ma gis nañ ni yow yaa des ak tour bi. Ma ne ko non, rectificatif, ñun ñoo des ak tour bi. Parce que déjà booy benn booy laa fay bonne émission, ma ne ko booy may indi nii déjà amul saanoom bu muy woy ba mu jeex te du fa tudd Afro Casa. Donc dem na ba mu doon benn affaire bi nga xam ne lu yaatu la, lu rëy la. Lu concerné départu Gas, dëgg la, comme ni nga ko waxee, question bu sensible la. Musuma dem émission ñu laaj ma ma nangu tontu Exactement.
Dëgg la. Right.
Mais tey dama ciy tontu as tuut li nga xam ne ba suuf si doon cere, loolu réponse boobu moo fay yàgg nekk. Te du mos a changer parce que mooy dëgg bi.
Si si.
Comprendre nga? Bu may cheminer festival bi ma lay wax yëpp, amul bi nga xam ne Gas demut, dem na ak man, joué fa ak man ay sound yi nga xam ne certes yëgal ko sur scène ci samay sound ñi joué. Dem naa ak moom fu ne, comme nu mu ko séeree ci émission yi bëri quoi, ni maa ko jàngal musique, maa ko tax a def musique, maa ko intégré ci musique parce que gistoon kenn. Loolu ay télé yu bëri am nañu extrait yooyu noonu. Donc noonu lañ demee benn instant ñu ñoo dem staff bi ba ñu commencé gis détachement.
Si moom wala si yow?
Waaw, ci moom bi nga xam ne xamuñu raison bi.
D'accord.
Commencé gis ay détachement, mooy déjà yéen a ngi en groupe, mais mu am ki nga xam ne mu ngi dem jouer yeneen programme feneen ak seen produit.
D'accord.
Ñi filmer di leen yónnee.
Sans seen avis daal.
Sans suñu avis.
Ok.
Yow mi toog Libidor, am na sa benn programme bu ñuy ñëwul.
Dëgg la.
Ma woo la dernier moment, ma ne la booy du ñu mën a ñëw.
Si si. I remember.
Ma woo la. Demo maay bu fi nekkoon, am na programme bu mu ñëwoo, ñëwuñu. Bàyyi seede la aussi, am na programme bu mu organisé fii, ñëwuñu. Xam nga lu doonoon programme.
Si si.
Problème bi. Feyaloon ñu cachet. Buñ ko woowee daf ñu ne carrément problème comme xaalis la, affaire yoon nii ak nii, moom mënul dem. Bu bàyyi bi man maa mujjee demal sama bopp man kese. Ne ko ñii sañuy nawle lañu, donc daa am fi ngay toll fi nga xam ne mënul ma leen laaj dara.
Dëgg la.
Donc yow ci kaw loolu noonu, kooku noonu am ay programme muy demal boppam, bañal na leen ay programme yi nga xam ne seeni moroom artiste ñoo ko wootee, parce que man sama moroom artiste ci loo ma woo dama ciy dee.
Carrément.
Donc dem nga jouer programme yooyu, bi nga ñëwee vidéo yi daw na, ñu ñëw toogal ñi débat, toogal ñu xool, on va ñuy waxtaan quoi. Génnee vidéo yi quoi, xoolal quoi. Ne ko yee kii man la, ne ko nous on va comprendre, dañ bëgg a comprendre s'il y a un programme.
Moo ko waral daal.
Waaw, s'il y a un problème derrière, da ñuy wax ni lii mooy problème bi, ñu xam quoi. Staff baa ngi toog, ah ay membre staff yaa ngi toog. Man sax man Khalil man maa démarré waxtaan bi. Mu xool vidéo yi pare, mu ne eh kii man la, mu reetaan, mais feeñu ma xaalis de. Ñu ne ko non.
Ah bon?
Waa ji ne ko non, yow d'abord.
Yaa fa
Boo nee d'abord sa première réponse feeñu ma xaalis, fi nga fëlee baaxul. Parce que yow Libidor def na fi programme primaire bi fii, Ñi ñëw gis la. Loo ma wax am na waa ji ne ko loo ma wax ma, parce que waa ji moo ko ñëwoon gis. Loo ma wax am na cachet? Mu ne non, mu ne ah, je pense pas que naa mën a dem. Waa ji woo ma wax ma loolu, mu ne ma ah, wax na ma loolu, mu ne ah, mais dafa ma ne neel Khalil mu dem quoi, garaawul. Waa ji ne ko non, Khalil mënul dem sans yow parce que image groupe bi. Ci la ko waa ji ne non, tu es mal placé nga tontu loolu noonu. Tu vois, waa ji ne ko dama lay defal rappel, ah, génne nañu son corona bi, 2 jours la son bi def, nga dem Dakar, ñi woo la ne la son bi mu ngi def partout Sénégal, mu ngi daw partout Sénégal, ñibbi si ñu def clip sound bi, nga ne mënoo ñëw, nga teg ñu benn échec, ñu bàyyi la foofu. Sound bi circulé fu ne, sound bi dem ba ministère, gars yi contacté ñu, ñoo ñu clipé sound bi, ñëwuloo. Ñaar benn ñaar, centre culturel waroon def financement fii nii artistes yi, gars yi woo ñu ne ñu fa ngeen indi seen photocopie papier yi. Waaye ne ko bu ñu la woowee échec nga ñu teg, tu comprends? Ma ne ko aussi ñu toogoon fii nii di waxtaan, ne la jël nga sound yi nga xam ne dafa waroon génn sous forme d'album, ñu jox la ko nga joué ko Kolda, ñu ñëw waxtaan fii ak yow nga ne ñu baal la. Ay programme amaat encore artistes yi nga bañ a dem, balaa ñuy wax nga dem di jouer yeneen programme. Léegi dañ bëgg a xam quoi lan mooy sa objectif exactement ak kan nga amal fii problème. Ma ne bon, dama bëgg a def carrière solo.
Si saa si mu ne carrément ne moom joxe réponse am daal.
Réponse boobu la joxe quoi. Waaw.
Ni moom dafa nar a def carrière solo.
Dama bëgg a dem sama yoon.
Ok.
Yaa bëgg a dem sama yoon, waaw. Lu ko waral non ma sentiratul job ak yéen.
Ah bon?
Loolu muy sama téléphone ah.
D'accord.
Yow yaa tax may tontu quoi.
Si si, right.
Journaliste musuma ko laaj ma tontu.
Right.
Te nit musuma woo ba mu ne ma Khalil lii ak lii la ma wax, mënu la ko wax. Nit kooku dina taxaw fi ma fu ma jaar.
Si si. Dëgg la. Maanaam da siy baax parce que tey ñu bëri comprendre ñu. Te xam nga tey buñ leen di gis yéen ñaar toujours toujours toujours, bu amee kenn ku wàññeeku, ku nekk day créer ay version am.
Si version yi bëri na.
Tey di nga dégg, man dégg naa façon version bu ne.
Waaw.
Mais man damay jàpp ni version yooyu noonu ñoom maîtriser lu ñuy wax parce que ñoom fekkewnu ay dégg naa ngay dégg, dégg naa, dégg naa.
Non, Version yi ba si man sama koñ sax ay version yu fa nekk mënuma la limal.
Waaw.
Ñaata version la. Khalil dañ leen fay xaalis YouTube, dañ leen ko versé ngeen lekk ko, da yaa ko lekk, da ngeen dem cachet joxo programme, joxo sa waay cachet bi doy. Booy jëlal sa micro nga dem gàlle gas.
Right.
Ah, ay frère am nga ne leen kan mooy Khalil.
Dëgg ju leer. Si.
Nga ne leen kan mooy Khalil, ñoom ñi wax la ah au lieu man avant ma lay tontu dinañ la wax ndax Khalil mun na amel gas dërëm.
Right.
Suñu procédure de paiement YouTube yëpp benn bu ne dama ko capturé ba tey, troisième validation moo des. Bi ma waroon def diggante bu ñu am programme bi, problème bi 3 mois moo ci desoon pour troisième validation bi def am, ba tey defuma ko, ëpp na 3 mois parce que bu problème bi ñëwee dama ko paak, loolu dama teg loolu à côté.
Right.
Bu mu ñëwee dama bëgg a bàyyi, gaa ne ko nga ne mu ne dama bëgg a bàyyi, gaa ne ko yow li ngeen travail ba fii, mu ne dama bëgg a bàyyi, da nga demal sa yoon, da nga dem sa yoon boobu, ñu ne ma waaw, mu ne leen waaw, gaa ne ko non, parce que waxaguma heure boobu noonu, ñu ne ok am problème, yow décision, yow kaddu bi nga wax nii ñun foog nañ ni ko xool nga ko waxee quoi, bàyyi ñu dem. Waa ji ne ko dañuy arrêté waxtaan bi quoi, parce que li muy bëgg a dégénérer te loolu mu ñu fi indi, nañu dem ba prochainement ñu toogaat quoi d'ici une semaine. Mu ne ñu bu dee wax Afro Casa mooy ñu daal sama gaale, kenn mu ñëwaat sama gaale.
Ah bon?
Mi sama téléphone fii. Waaw, yéen ne ko ah, mu ne ko waaw. Gaa yi ne ma xale jógal rek, jógal ñu dem. Ma ne gaa yi non, du ma jóg parce que mënoo leen reporter enterrement te borom dëj baa ngi fi. Ma ne ko xam nga sound ñu joué carrière ba tey mosoo fay sound album yi nga bazardé fële fayoo ko, moo tax li ngay def nii yow mënoo xam impact bu muy def.
C'est comme ñu toggal la ceeb, nit ki dépensé la, tegal la bool bi yëpp, affaire yooyu noonu, nga lekk ba nga pare, moom mu war a ñëw lekk ko. Di nga xam lu muy saf.
Yaakaar bu tas la loolu, yaakaar bu tas la.
Donc di nga xam lu muy métti, lu muy métti, voilà, ok.
De loolu kañ moom waaw, métti na trop.
Ma ne ko loolu nga def te xamuloo. Ma ne ko nag des na ay projet studio, ma maa war a retravailler waat projet yooyu noonu. Mix ak mastering sax, yow da ngay woy pare ñu la ñibbil, ñu toog studio nu mu guddee guddi ñu def ko. Boo ñëw studio ñu fayal la passe aller retour, bu da ngay ndekki studio bi, bu dee fajar nga xëy da nga war a ndekki, ñoo la jox ndekki. Mais kon luy métti, lu métti, lu saf mënoo ko sentir. Mais demal, parce que man bëgguma Yàlla àtte ma ak yow, te loolu nekkul sama xol bi quoi.
Dëgg ju leer.
Parce que bu lu ñu naree àttee ñu ñaar, man dama lay mujjee yërëm. Ma ne ko demal. Bu loolu weesoo, après xam nga rek def ay saanoom affaire yooyu noonu, gars yi déglu sama version, kenn mënul toog fi ba mu ne Khalil jox na ma version bi, muy journaliste, muy keneen ak keneen, te pourtant def naa ay émission.
D'accord, doguma la nag, pour gën a calmer esprit yi, xam nga, nekkaat si beneen atmosphère.
Waaw.
Donc dañuy bàyyi benn clipu Khalil bu Afro Casa daw, after ñu ñëwaat si émission bi. Jaa ngeen jëf.
Big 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 Boss Production, Production, Production.
Afro Casa Music. Ayule. Ay kuma.
Dewo dewo de Kaza de ode kana kumbo kane mira kula Jelia be kazale. Dewo dewo de Kaza de ode kana kumbo kane mira kula Jelia be kazale.
Inyoba kumbo.
What's up, loolu neex na. Loolu mu ngi nice, mu ngi nice. Lii xanaa sound bu bees la.
Waaw, sound bu bees la.
Yow ak kan la nii?
Man ak Yaay Tuuti, la voix d'or.
D'accord, Yaa Tuuti mu nekk ko artiste bu artiste international la from Hip Hop Jalikunda.
Hip Hop Jalikunda.
Voilà, sound bii nii, titre bi nu mu tudd?
DODOD.
Ok.
Saro Jambodon. Son bi boo fekkee kuy jooy, mu am nakar, nga wéyal ko ko mooy noppil.
Ndeysaan, idée quoi, idée.
Idée, idée.
Ok, soose.
Dañ koy tetee xale.
Waaw.
Dañ koy tetee mag.
Maanaam ku ne si nakar.
Merci. Ñi gis ñi doon waajal benn projet ak moom lu yàgg, mu ñëw mu ne ma dafa am sound bi nga xam ne il faut ñu def ko.
Moom Yaa Tuuti.
Waaw, ma ne ko maa ngi yow déjà on avait un projet bi nga xam ne ñëw naa ma wax la ko.
Dëgg la.
Mu ne ma ok, ma ne ko lépp pare na, beat bi, tout ça, tout est prêt. Ñu dem studio, dem yegg ñëw, ma ne ko ah, beat baa ngi nii. Mu joué refrain bi. Bu mu joué refrain bi, bu mu doonee loolu noonu DOD affaire tette nit, man ma ñëw ma joué. Fekk deuxième partie am moom lu mu war a joué ñëwagul, waxaguma sax lii lay joué. Ma ñëw ci laa joué, liir baa ngi jooy ci berceau, tette leen ko affaire yi noonu.
Mooy ci couple yi daal.
Waaw, ci couple yi, tette leen ko te ngeen xamal ko ni que nu ma munti guddi da dinaa ñib si man mi baayam quoi.
D'accord.
Nu mu tar tar dinaa ñëw. Mu ñëw deuxième couplet, mu laal benn côté bu sensible comme question bi nga posé fii rek.
D'accord.
Moom dafa ñëw jouer, adressé ma carrément ni ma noppil quoi, gis nañu fi nga jaar, waaye ñaan waajur yu wàcc.
Dëgg ju leer.
Météo na dëmb ba tey ma jékki saay ba ma xëy bés laaj la ana Afro Casa dëgg dëggantaan ana mu quoi, gang bi ana mu quoi. Ma ne ah, mais bësal sa xol nga xam ni que doomu Casamance nga quoi. Gannaaw mën nga li ngay def di nga ci génn.
D'accord.
Donc sound bi ci benn ci gàttal loolu la quoi.
Ok. Projet bi léegi pour gis ko fu ñuy jaar tey, ku bëgg a gis say projet?
Mu ngi disponible YouTube. Mais ci TikTok bi la gën a jege parce que actuellement mu ngi 200 000 vues.
Ok.
Challenge yi moom ëpp na plus de 100.
TikTok, YouTube, lan la ñuy bind pour gis say projet?
Donc boo bindee Afro Casa tout court day ñëw.
Si TikTok ak si YouTube.
Ci YouTube waaw aussi waaw.
Donc Facebook aussi.
Facebook aussi Afro Casa.
D'accord. Voilà, ñu jàll si sama copain Leba. Mu nekk aussi artiste bu gëm boppam comme ni mu koy waxee rek. Defe naa ne li nga repos bëri na te débat bi carré na vraiment, mu nekk débat bu am niveau. Donc jot ngaa déglu sa copain, mais balaa ñuy ñëw si yow dañuy bàyyi sa benn clip daw ñu seetaan ko ñëwaat si.
Waaw.
Jaayan jëf.
Fii wóoratul, yeah. Tapé dëgg mooy xaar ba cooki fin. Chef de bande maa njëkk songo xeex. Ba normal nga bëgg ma daanu ndax saay ma xëyee maa ngi samba sa pësi gel. Am rosine de jëngal like Derrick li ngay def mënul dem dafa périmé. Xaw ni nga dañu pare fépp lambar lambar yi ni monsieur le préfet. Fii wóoratul. Waxal sa gaay ñu dal fii wóoratul. Fii wóoratul. Yaa ni nga waxal sa gaay ñu yem fii wóoratul. Fii wóoratul. Fii wóoratul. Waxal sa gaay ñu dal fii wóoratul. Girum. Fii wóoratul. Fii wóoratul. Yaa ni nga waxal sa gaay ñu yem fii wóoratul.
Yow bandi bandi lul xam fi nga jóge, xam li nga doon wow dab doo dem bandi baa ngi nii xel wax ko gaay yow duñ ma sa bàyyi ah sin nga ma say bañ di ree nanga da nga fil li may def du ci ndey du ci bàyyi yàllaa ñu boole woon ñuy jëf man maa ngi coow di dem yow yaa ngi coow di fen.
Sama gel bi roñ nga teg bët, fu ma la mënti boot nga may xët. Yow boo yéene woo ma ndam, man maa la yee, man rek maa tax nga xam. Wan ma sa gain, melokaan wu lën dama xol yi di shine. Ñooy bokk lal, ñoo bokk ban ci classe, ñooy bokk coob. Mer baa ngi ree, umpale ki nga doon, ñooy bokk job. Man jàng naa ci kompa ware, xoolal la mu def Sankara, mooy das sa paaka, mooy gas sa kan, munoo xam moom la kan.
Fii wóoratul. Waxal sa gaay ñu dal, fii wóoratul. Fii wóoratul. Yaa ni nga waxal sa gaay ñu yem, fii wóoratul. Fii wóoratul. Fii wóoratul. Waxal sa gaay ñu dal, fii wóoratul. Girum. Fii wóoratul. Fii wóoratul. Yaa ni nga waxal sa gaay ñu yem, fii wóoratul. Guddi laay job kon chaque jour dimanche. Xëyal di xaw may nelaw di waar. Daaju ci rim duma këlam ci kaas. Dama kaare sama flow may bolo ci as. Danga ma doon kalas di fen. Maa ngeeg projet plan ci xel nekk si kicoor di job te suma dikkee yéen ñëppay fanaani Cees. Fii ku tokki trône bi ñoo la uuf. Bul waxati duus bi daa xëy ndax yaa jonkon ci duus bi ne nga caapataat nga da ngay duul. Saaga nga ma da nga juum. Sama rab soxlawul dugg Gambi mën di sango sampo naa ni juus. Ratatata flow bakata su ma neewul chaque jour tabaski. Ñu ñëpp laa tig paaka puut. E xar ñoo lay conseil la faga daga. Daga sini furu fara ba ngay raab. Maa ngi ram di gugu gaga ñëw pour semer terreur yi Saddam Oussama. Lépp dawul coow sa ñaareelu per maa ko ëpp ay di nga lambale reewande nga fi jaay su sebi doo ko nangu ni. Fii wóoratul. Waxal sa gaay ñu dal, fii wóoratul. Fii
Fii wóoratul.
Yaa ni nga waxal sa gaay ñu yem, fii wóoratul. Fii wóoratul. Fii wóoratul. Waxal sa gaay ñu dal, fii wóoratul. Girum. Fii wóoratul. Fii wóoratul. Yaa ni nga waxal sa gaay ñu yem, fii wóoratul.
Di job ay clip yu rafet, di job ay affaire yu dope, ay sound yu carré. Fii wóoratul, fii wóoratul, fu wóoratul? Lan moo indi fii wóoratul bi?
Fii wóoratul, booy xool, bizarrement man samay refrain, xam nga rek, du ma ko forcer quoi.
Si.
Dañ taxaw maak Albader, xam nga rek, mu ne ma booy foog ñu def sound, fekk ma ñëw conke si jour bu ñuy njëkk a gisee. Ma ne ma booy léegi sound bi nu muy demee? Ma ne ko Albader fii wóoratul de, mais après nañ tase studio. Mu ne ma non booy xoolal refrain bi noonu, fii wóoratul noonu baax na noonu.
Yeah.
Foofu la ñëwee noonu.
Billaahi moom pour moom waxi refrain laa ko doon wax quoi.
Si. Ok.
Man ci biir waxtaan. Ci biir waxtaan bi nii mën naa ci am sound.
Ah, yeah, si, si, si.
Right.
Mën nañ ci biir waxtaan ma am ci sept sound ay refrain quoi.
Mhm.
Dem job ko. Parce que xam nga rek musique méttiwul, gars yi ñoo koy méttil affaire yi. Des fois day nekk ci yow, des fois du nekk ci yow aussi.
Si, si.
Ñi di forcer ñoo téye affaire ba léegi.
Mhm. Mhm.
Am na ñoo xam ne ñi dàq musique musique ñu sax.
Mhm. Mhm. Si.
Am na ñoo xam ne dañ lay wax lu dul dañ ci musique. Am na ñoo xam ne dañuy waxtaan ak man ci musique loo xam ne man mii di musique xaw ma ko ci.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Fii wóoratul noonu la ñëwee noonu noonu rek. Fii wóoratul ñu dem studio ñu tëggal ñu beat bi, paaw beat maa ngi koy saraaw de passage.
Yeah, si. Mhm.
Ñu tëgg beat bi xam nga mooy loolu mu génn noonu. Après ci lañ demee xam nga dar ko def projet def fii wóoratul show.
Mhm.
Bu ñu defoon Conke Sil mooy bu ñu la woo noonu ngeen ñëw foofu noonu yéen ñëpp affaire yi xam nga rek boobu man maag sa waay xamante wuñu woon, bu ñu
Yeah, si. Yeah, right now, si
Yow Khalil.
xamante woon kay moom.
dëgg ñu def dara. Non mais gannaaw am na.
Bu ñu xamante woon moom xam naa dina ñëw conk quoi incha allah.
Gaa am parce que pas mal ci ay samay fans yi nga xam ne ñu ngi conkan.
Si si damay gis ay waa conk di dugal.
Dañ may dawalal quoi, di may non.
Yeah.
Est-ce que matul quatre personnes yi ma dugalal numéro saa waay?
Am na am man.
Yeah. Mhm.
Envoyé nañ ma numéro am ba ma enregistré ko.
Yeah.
Mais diggante artiste ak artiste yoo xam nga nu mu demee. Man sama diggante Kabi dañoo ñëw rek xamante.
Si. Mhm. Waaw, right.
Naturel.
Sama diggante ak yow damaa ñëw rek xamante.
Si.
Mais diggante artiste ak artiste yoo xamante xamante wuñu. Peut-être fans yi dinañ bëgg link boobu daw.
Mhm. Waaw, link bi jàll, waaw, si.
Mais normalement bu fekkee xamantewuñu, manager moo jël sama numéro manager ñu toog waxtaan ne ah lii lañ bëgg a def, lii ak lii ak lii ak lii, mu doxee noonu.
Mhm. Si. Waaw, right now, right. Si.
Moo tax ñi ma envoyé numéro ak ñi ko envoyé sama numéro yëpp mënuñu gis link bi daw quoi.
Non, dafa bëre. Si, right now.
Right.
Right.
Pour question bi yéen ñaar ko bokk.
Mhm.
Jóge nga ci événement, kii jóge na ci événement, ku ci nekk teg na événement.
Mhm.
Donc ma bëggoon ñu waxtaan tuuti ci événement yi.
Mhm.
Sa événement bu mujj nga waxtaan nañu ci, wax ñu ci nu mu demee.
Mhm.
Kii tamit wax ñu seen événement bu mujjee bi, fii wóoratul show la tuddoon, su ma juumul.
Mhm.
Donc Khalil laay njëkk ñëw, question boobu yaa koy njëkk tontu.
Mhm.
Événement yi naka la demee, sa événement bu mujjee bi, comment ça s'est passé?
Bon, événement yi, Damay ne la woon fa woona neex na quoi, ñëw programme toog ba guddi ñëw programme bi fekk lépp mu ngi impec.
Dëgg la.
Te moo fi gën a bëre quoi. Tey artiste bu jëlee initiative samp programme muy mu doon plein air wala payant, man li may gën a ñaan gars yi mooy surtout ñu gën a jege staff yi, mosuñu xeeb seen job, ñooñu d'abord la ñuy njëkk a gërëm quoi. Bu loolu weesoo, dañuy ñaan sponsor yi ñuy gën a jege programme yi, c'est-à-dire image bu gars yi gis ci sponsoring, mun naa ne boobu moo faux quoi. Bëri na fi ñi nga xam ne boo leen jegoon pour sponsoring, dañu jàpp ni que après 2 heures avant programme bi ñoom ngay ñëw ñu débloqué lu ñu lay jox pour programme yi mën a taxaw. Du loolu, ñun xeebuñu dara. Man bu ma amul lu may defee sama programme, du ma sax joxe date, mais ñu ñoo war a demalante. Tey ku ñëwoon sama programme fekk fa déjà Zik TV wala Casamance wala leneen ak leneen ak leneen, dafa doon luy jaay marketing la quoi. Dafa doon li nga xam ne day jaay, yow da ngay jaay artiste bi, artiste bi jaay la. Donc dama bëgg ñu ñoom ñi gën ci jàpp, dugalante bi gën a jàll.
D'accord.
Di aussi bu ma amee lenn lu ma ciy sànni mooy xanaa di remercier artistes yi nga xam ne ñoom ñëpp ñëw nañ jàpp ci programme bi.
D'accord.
Parce que bu dul woon ñoom du doon nice. Te di ñaan gars yi loolu mu doon li nga xam ne du mos a changer.
Waaw, doguma la aussi. Temps bi commencé nañu xoj. Si gàttal rek, nga jaajëfal say nit, parce que temps bi lii duuf si nag li yëpp xajul si cin bi.
Si si.
Émission bi carré na carré boo xamante ne doyalu ma man mii di wax ak yow. Te yow mii sa doyaloo.
Si.
Donc pour nga wax briefing ñu rek, dóoral ñu si gàttal say projet yu mujj ak nga saafo teg say nit ba prochaine émission, incha Allah.
Ok, sama wax du ci bëre. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ba tey ñu ngi gëm Afro Casa, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may suivre partout, ñi nga xam ne ñu ngi scotché wu bañ a bàyyi. Di gërëm staff bi, gërëm waa Zik TV, di la gërëm yow mi nga xam ne yaa ngi talal micro.
Waay.
Di bëggee sama frère bi Léba, di xamal gars yi ne que fans yi lu ñu doon xaar déjà possibilité yi commencé na am quoi. Link bi day jàll à partir de tey. Te incha Allah dinañ def lu gën a nice. Projet yi ñu ngi ñëw, projet yi ñu ngi ñëw, bëgg nañu échelle bi gën a yéeg.
Incha Allah.
Donc bu kenn yàkkamti job bi nga xam ne bu carré lañu soxla, li nga xam ne au moins dinañu yóbbu ba fi nga xam ne new ñu fa woon démb quoi. Voilà, di fii laa mën a yem. Di ñaanal ñëpp jàmm, képp ki nga xam ne am na lu ko jommal, yal na Yàlla oyofal yi fii, maladie aussi Yàlla yëkkati leen fi ñu toog quoi. Merci beaucoup.
Jërëjëf, il a été cool aussi. Mu nekk koo xamante ne dama kaa bett sax pour émission bi déjà, mais mu jaayante ko ba acceptel ma émission bi si gàttal, si gaaw gaaw laa ko proposé émission bi, si saa si mu acceptel ma ko, accueillir ñu. Donc ñu ngi si saa itam soo voilà di wax Léba aussi nga jox ma say dernier kàddu ndax temps bi xoj nañu instant bii nii.
Yeah, di la bëggee, di la remercier bu baax a baax a baax. Xam nga, di remercier aussi sama frère Khalil. Yeah, di remercier aussi waa Zik TV. Di wax ni projet yi, bu fekkee ci projet rek, lii di li man li ma def, man rappoguma sax, defaguma sax lu ma génneeguma sound boo xamante ne sax dama toog ni man lii dama koy bind carrément pour génnee ko. Ay sound yoo xamante ne xam nga rek improvisé lay doon, ay circonstances ah. Mais li may rap dëgg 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 wala li may def, tënkuwuma ci rap, tënkuwuma ci lii wala ci leneen ci leneen. Artiste laa ko d'abord balaa may doon rappeur quoi. Du ma rappeur boo xam ne day tëju ci concept et tout affaire yooyu noonu. Di wax ni projet yi mu ngi waaj di ñëw dans le mois sax dañuy génnee dara incha Allah. Xam rek di waaj ay concert am yu bëri yoo xamante ne mu ngi ñëw aussi. Di bëggee waa Casamance, waa Thionck Essyl, lama waa Ziguinchor. Di bëggee sama benn grand, xam naa damay may tuuti rek, Pox bi waa Faw.
Yeah, Pox, waaw.
Di ko bëggee bu baax ak Baye May Gaaña, mu doon nit koo xamante ne moo nekk di jàpp samay projet yu bëri. Waaw, leen bëggee, leen siyaar.
Jërëjëf.
Sama place bi fa nga defal ko promo ah.
Place bi nu mu tudd?
Casa Créole.
Casa Créole aussi. Foofu la ñu dalalee émission bi, fa la amee. Mu ngi nekkee saytu Grand Yoff.
Grand Yoff.
Voilà, boo leen ñëwee Casa Créole aussi di nga fa fekk ay loolu fi bëgg daal di nga fi fekk. Libidor doomu Casa la si seen émission Zik Talent. Mu nekk émission boo xamante ne dafa nar a décentralisé aussi un peu partout, nekkal Sédhiou, Kolda, Ziguinchor ak foo munti nekk, dinañ dafa fekk si dafa ak yow émission bu carré. Tey Khalil la woon ak Leba. Prochaine fois dinañ jël benn artiste. Fii lay xewee Zik TV. Merci à tout le monde, di leen jaajëfal, respect.
Rap Plus, turn the volume up. Rap Plus, turn the volume up.
Puisée au cœur de la Casamance dans une nature sauvage et parfaitement préservée, filtrée naturellement par plusieurs couches de sable fin qui lui confèrent une minéralisation équilibrée et une douceur exceptionnelle, la Casamançaise est une eau minérale naturelle, légère. J'aime qu'elle soit issue de la nature comme un cadeau. La Casamançaise, naturelle comme j'aime.
La Casamançaise existe en 10 litres, 1 litre 5, 60 centilitres. Rejoignez-nous sur nos réseaux sociaux.